Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boo leen jéggal, di ñaan mu defal ñu tawféex ak kàttan ba lépp luy suñu yéene ñu jëf ko ci barkeb Serigne Touba. Xam naa ne tey jii waa Ansar dañ fay ñëwoon ngir ñu indi ay leeral ci jëmm ju baax ju sell ji nekk Ngaabu, di Serigne Modou Lo Ibnu Serigne Ndaam xam moom Sëñ Ibra Lo, ñu gën koo xam ci Serigne Ndaam Hamsatu Lo. Moom Serigne Modou nag, Yàlla suñ boroom bi mu nammee feeñal ci moom ngëneel teraanga, daf ko feeñale ci askan wu baax, di askan wu tedd, muy askan wu Ndaam, muy askan woo xamee ni nii ñëpp xam nañ leen fii ci réew mi, askan woo xam ne ñëpp xam nañ seenu sellaay, seen passeef ci yoonu Yàlla. Ndaxte Serigne Touba mi nga xamee ni nii moom la Serigne Modou Lo yaakaar tey ak ëllëg, moom Serigne Touba moom ku fonkoon askan woowu la ci jaxasoog ñoom ci mbir yu bari, waaye doy na sëkk maanaam nga jël ñi la war a wuutu ci sa ginnaaw, joxe leen fa ngir ñu jàngal leen fa. Loolu yi moom la defoon ak Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Ñu mënoon ci indi yu bari nag yu waral ñu xam ne askan wi bu yoonu murit doonoon jëmm, dafay mel ne kër yëpp ay cër lañ fa, waaye bu ñuy jàngale jëmm ji, bu ñu indee askan wi mu day sëkk. Serigne Modou Lo mii nga xam ne nag moo tax ñu waa Ansaar ñëw fi, kon dégg na coow li am fan yi yëpp, muy coow loo xamee ni nii bi mu ci jotee mu yegsi ci moom ak mbooleem njabootam, maanaam gëj nañoo amee ak cant ci ginnaaw ci biñ jotee ci loolu. Moom Serigne Modou ak cant la tudde mbir mi. Bi këram gi paree, muy këru Daaru Saada gi, ba ma fa demee dama ne ko ñun de loo sant nañ lool, mu ne ma di ngeen gën a sant. Waaye ndakate booba dafay mel ne nattub Yàlla bi war a dal ci kawam, loolu yi la doon wax ne buñ ci jotee maanaam nañ ko defuk sant, ndax man bi ma ci jotee rek ci laa xam ne kon sant gam doon wax danañ ko gën a def mooy lii xew. Lii xew nag fii ñu ci toll am na ci yu bari yoo xam ni jërut di indi, waaye gannaaw bi ñu xamlee jëmm jooju noonu, leeral fi mu bokk, dañuy wax ne kon lii mu def démb ci conférence de presse bi, wax ne mbooleem koo xamee ni sa loxo mi ngi woon ci biir coow li te aw yiw taxula woon a jóg, mu wax ne jéggal na la. Loolu yi nag jëmmam jooju nga xam ne koo gis rek sa xel dem ci ku baax gi, maanaam bi mu defee loolu du mbetteel, ndax moom Serigne Touba keroog bi nga xam ne noonu yi def nañ ci moom pexe yu rëy yooyu te dara antuwu ca, bi mu ñibbisee ci réew mi dafa wax ne jéggal na ñëpp. Kon nag Serigne Modou Lo moom nga xamee ni ñëpp xam nañ ko ci maanaam gëm Serigne Touba, bëgg ko, waaye fas yéene koo roy. Serigne Touba nag day ko kenn mënu koo jot, waaye moom day am na yitte joo xamee nii fu sëriñ bi teggee mu teg ngir cofeelam ci sëriñ bi. Loolu yi nag ca la dëgg démb ba wax ne jéggal na képp koo xamee nii rek amoon nga pexe ci mbir mi ngir tasaare ko, ak képp koo xamee ni nii ba nga ci jotee it wax nga ca kàddu yu ñaaw, mu wax ne jéggal na la. Mu wax ne it ne lii nga xam ni nag moom la tàmbali woon muy daare alxuraan yi, nga xam ni amul benn murit buy liggéeyal Serigne Touba te mën koo liggéeyal lu gën a kawe alxuraan. Moom Serigne Modou Lo mi nga xam ni 87 gii la gën a àdduna, nga xamee ni bi ko nit ñi commencé xam ak léegi ci juróom-ñetti at lay toll. Nga xamee ni nii booba moo doon jàngaleel boppam ci daara ji, bi ko Yàlla defee mu dem ba man ko ci diirub 5 at yi, dafa def ay réalisation yu am solo yoo xam ni nit ëpp na koy at te defu ko, nit ëpp na koy moyen te defu ko, nit gën na koo maanaam ëpp taxawaay ci lu ne ci ginnaawam te defu ko. Muy daara Daaru Xalim ji nga xam ni lam ca def ci million kenn mënu koo takk. Nga xamee ni nii 300 personnes ña nga fa ci ay xale yoo xam ni kenn joxewul ndékki, kenn joxewul añ, kenn joxewul reer, kenn joxewul foo tëdd, lépp daf koy def ngir jëmi Serigne Touba ji, di ko def gratuit, di taxawu dongo yi. Bi mu demee ba loolu am, mu gis ne maanaam yitte ji war na weesu foofu, mu sumbaat jeneen daara ju ñuy wax daara Daaru Salaam, yoo xam ni lam ca def ci millions it kenn mun ko takk, ngir ne Serigne Touba boo koy liggéeyal du jar ngay indi lim, waaye bu ñu waxoon lim bi dinañ xam ne ñu bari ci ñu xamut dayab alxuraan dinañ jàpp ne lim boobu ëpp naa def ci fu ay donga war a nekk. Waaye mu gis ne it ne donga nit la comme nit ñi, day xëy di tawat, te daara ja mu war a boole jàngale ak tarbiya, te xam ngeen ne Tarbiya ndongo yi bu ñuy génn di jaxasoo ak ñeneen ñi, loola day waral maanaam la nga ca bëgg a def dëgg-dëgg da cay waral maanaam pour mu sotti du yomb. Moo tax sëñ Modou tabaxaat hôpital ci biir daara ji. Loolu yi nag mu doon it loo xam ni yombul ñu di ko gis ci biir daara muy hôpital, waaye lépp rek ngir bëgg lii mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Nga xam ni Serigne Touba waxoon na ko, wax ne maanaam li nga xamee ni maanaam mooy ab liggéeyam mooy defar nit ñi ba mën a jaamu seen boroom, mën a jariñoo seen bopp. Loolu yi la Serigne Modou Lo it maanaam fas yéene def. Sëñ Modou bi mu jotee ci mbooloo mii mu jot, nga xam ne bi mu ciy jot ñii dëkk Mbàkke, ñenn ñi dañ doon dem soirée, ñenn ñi di gens, ñenn ñi yor ay takkaay yu kenn xamut. Loolu lépp mu tàqale ko ak ñoom. Bi mu ko tàqalee ak ñoom ba ñoo ba bañ tàqale ko ak ñoom ba jëmmam ji nekk ci seen biir xol yi ba fees ca dell, daf leen a delloo seeni wayjur. Sëñ Modou këram maanaam ñu néew nga fay fekk ñoo xam ne mënu leen a ñàkk ci wetam ñu fay fanaan. Waaye saa bu génnee, bu ginnaaw timis jotee wala gannaaw gee, képp ku fa dëkkul ñibbi nga sa kër. Loolu yi nag day lu am solo loo xam ne moom la sëñ Tuubaa doon def ca Mbàkke Kajoor, doon ko def fii ci Mbàkke Bawol, doon ko def Gànnaar, doon ko def ci yéen, doon ko def Njaaree. Muy képp kum defar ba noppi delloo na la say mbokk, say mbokk jariñoo la. Waaye yéen waa Ansaar ñu ngi leen di xamal ne daal jëmm jooju di Serigne Modou Lo, maam aw yiw rek moo nekk ci xolam. Kenn du fa ñëw dégg ko muy tudd kenn ci gannaawam. Loolu yi noonu yi doon ko sosal. Maa ngi dégg sax kenn ci ñoom di wax ne am na lu wax ci sëñ Alxaaji Baara Mbàkke. Sëñ Modou cofeelam ci sëñ Alxaaji Baara moo ko waral mu jaxasoo woon ak doomam ji ñuy wax sëñ Galas Amina. Loolu di lu wér loo xam ne daaw jéeg ci ndog yi ñoo bokkoon maanaam ndogondoo. Cheikh Ibrahima Fall it waxtu wu nekk njabootam di fa ñëw di fa sikkar, mu di leen teral. Loolu it yooyu yëpp daf koy weddi di ko daj. Sëñ xam-sam sëñ Abdou Lahad mii nga xam moo jiite xuddaam di saytu lépp lu jëm ci wàllum worma sëriñ bi ak njabootam, dému fa la jullee timis. Loolu yi nag doy na sëkk tegtal di wax ne daal ci gàttal jëmm la joo xam ni maanaam yitteem dëgg-dëgg mooy liggéeyal Sëriñ Touba, yitteem dëgg-dëgg mooy defar ndaw ñi, yitteem dëgg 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 mooy fexe ba képp ku fa ñëw maanaam doo fa am lenn loo naqari. Loole waral mu jël ay nit ñu mën a maslaa sax teg ca bunt ya ngir bañ benn doomu aadama bu fa ñëw di am lenn lay naqari ci bërëb bi, ngir bëgg na maanaam saa bu képp ku dugg ngaabu daal di gis Sëriñ Tuubaa ba keroog ngay génn. Xam naa ne ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, di ñaanal ñii nga xam ni sëriñ bi it jéggal na leen te mu wax ko. Ñu ngi ñaan suñu boroom defal leen tawfeex, kàttanal leen it ñoom it ba yàlla bu leen dog dabati ci seenu dund ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.